الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Allahu akbar. Noo ngi tudd màgg Yàlla gi. Allahu akbar, laa ilaha illa Allah. Allahu akbar walillahi alhamd. Noo ngi seede ne buur boobu rek mooy buur bu nu war a jaamu, jaamu gu tegu ci dëgg, di bijji njariñ fii ci àdduna, di jox aji jaamu ji ngërmande borom bi ëllëg yowmal qiyaamati. Buur boobu mooy ñu sant ko cant gu matale ci xéewal yi nga xam ne xéewal yu matale la. Fu xéewal mën a jóge ci nit rek borom bee ko ko jox. Donc cant googu borom bi rek mooy ki ko yeyoo. Noo ngi seede ne ndawam Sayyiduna Muhammad mooy ndawam li muy tàbb ngir mu wane nan la nu koy jaamoo. Bépp bunt boo xam ne bii jullit daf ci war a am yër ngërmande borom bi, Sayyiduna Muhammad jàngale na ko. Lépp luy wàññe sànju borom bi, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi moytuloo nanu. Yonent boobu Yàlla Yàlla doot ci xéewalam ak barkeem ci moom ak saxaabaam yi ak képp ku topp njubam. Gannaaw loolu mbokk jullit yi, feet gii di feetu tabaski di tolluwaay bu rëy ci dundu jullit, ci dundu lislaam. Bu nu ko waxee rek dafa lëkkaloo ak dundu maam sunu Ibrahima, dafa lëkkaloo ak famille, dafa lëkkaloo ak barab yu tedd yooyu nga xam ne moo nekk sa Màkk, nit ñi di fa dem ci fan yi. Dafa lëkkaloo ak place yoo xam ne yi ay tolluwaayu jaamu Yàlla. Mu di nag xew-xew boo xam ne bi bu xewee war nañ ci jëlee am jàngat, jëlee ci ay bind, jëlee ci ay leçon, ndax loolu moo tax ñu koy def at mu ne muy ñëwaat. Bu ko defee jullit bi di ci xool fan la toll par rapport ak xew-xew bu mag bi nga xam ne dañu koy fàttali. Lii nuy fàttali ay jikko ak i taxawaay, li nuy fàttali ay valeur la ak i melokaan yoo xam ne yii fees na ci Ibrahima ak njabootam. Valeuru wéetal Yàlla bu set bu raxul dara, nga xam ne loolu la ñuy xaar ci jullit. Valeuru foo toll di dellu ci sa borom, foo toll di nangu dogalam, foo toll di def ndigalam ci ba mu la neexee ak bi nga ci amee ñëgg-ñëggu xol. Ibrahima, maam sunu Ibrahima, École bu matale la ci yar nit ak defar ko, ci wéetal Yàlla bu sell, ci ngëm goo xam ne gi gu xóot la, ci muñ ci nattu borom bi. Moo tax Ibrahima ne yaa borom bi wax ne ba ma ko nattoo ba ma ba seet ne mat na ko. Wa iz ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Nee na ba ma ko nattoo jaaral ko fu ne ba mu wóor ne matane ko, ci laa ko tànn. Bi ma ko tànnee lan laa ko wax? Inni jaa'iluka linnaasi imaaman. Yow fi nga jaar yépp ku fa jaar mérité na nekk kilifa bu ñuy topp ci gannaaw. Donc bés ni ki tey tabb naa la ngir nga nekk njiit. Mu mel ni affaire bi dafa neex ci maam sunu Ibrahima, mu ne ko njiit boobu suma njaboot ci suma gannaaw nag xanaa dinañ ci bokk teraanga bi nga ma jox ñu bokk ci. Mu ne laa yanaalu ahdiya zalimin. Mu ne leen man du ma tabb kuy tooñ. Sa njaboot ku ci am mérite bi nga am ci jaar-jaar ak ci jikko mérité nañu topp, waaye ku melul ni yow na topp ci gannaaw. Ibrahima moobu borom bi daf ko nattu ci xeetu nattu boo mën a imaginer rek. Mu ngi ko tàmbalee ci génn ko réewam te du coobare boppam. Mu ngi ko tàmbalee ci mu jaamaarloo buur bu ko ëpp doole, nga xam ni xeetu wu ñuy nattoo nit nattoo na ko ba mujj jël sànni ko ci biir sawara. Mais diggante boobu yëpp lu fi xew Ibrahima li muy wax rek mooy maa ngi ci suma mission boroom, suma boroom dana ma teral, suma boroom dana ma aar. Jullit foofu lay nekk, mooy ak situation lu mu metti metti ci moom war na xam ne am na wéeruwaay bu dëgër, wéeruwaay bi mooy boroom. Moo tax gis nga bi ñu ko jëlee ci mbàq gi di ko sànni ngir mu dem ci sawara gi, parce que sawara bi dafa tàng ba nit ñi duñu ko jege. Nee nañu Jibril dafa taseeg moom, ne ko borom bi loo bëgg? Mu ne ko bu dee ci yow de jarul ma wax la lan laa bëgg, waaye bu dee ci borom bi, borom bi xam na lan laa bëgg, xam na lan laa yeeyu. Qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Nee na loolu dafa am rek borom bi ne Ibrahima comme que man la yaakaar, li koy sowe du ma ko digal kenn, du ma ko sant malaaka, du ma ko sant keneen, man maay wax ci suma kàddu ne sawara bi fayal, nekkal sedd ci maam sunu Ibrahima. Ibrahima moom nattu ci njaboot, ci famille ak ni mu baree tey, nga xam ne moo tax maam sunu Haajara jóge fa mu nekkoon dem dëkki Màkka. Ibrahima ak famille, Ibrahima ak situation boo xam ne bii xamul ci lan lay génne. Mooy ba muy dëkk Màkka boobu dafa dëkk rek ci ndànd foy foy. Ba mu demee mu xam ne borom bi fu mu la yebal dana la fa fekk. Rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin xayri zi zar'in inda baytikal muharram. Yàlla njaboot gi day fii ma leen andi ab dund amu fi, désert boo xam ne bii kenn naw nga fay bàyyi xale bu ndaw ak soxna. Te Ibrahima ci mission la ne du toog, waaye xam na ni ki ko fi bàyyiloo njabootam kooku soriwul. Mais la mu ñaan moo am solo. Rabbana li yuqimu salaat, fii ma leen bàyyi de xam naa ne duñu tumuraan, waaye na nga ma leen sàmmal ba ñu nekk ci jaamu Yàlla. La ca xew yéen ñëpp jàng ngeen ko ca Zamzama, ya ca xew ca Safa ak Marwa, yooyu yëpp mooy bind bu mag boo xam ne bii dañu koy jàng ci maam sunu Ibrahima. Mooy nan la jullit di nangoo nattu, nan la koy dunde ak dignité, nan la koy dunde ak yaakaar borom bi, nan la koy dundee ak tranquillité. Waaye Ibrahima mooy ñi me kilifteef, moom la ñuy jàng ci moom. Ndax Ibrahima li ko dal, ku mu daloon nga dengi dengi, ma mu toog ba dundam sori muy ñaan Yàlla lenn rek mooy doom. Mu am doom, borom bi won ko ci gént rek na ko kii dama soxla ku ko jël. Te fekk borom bi dafa am lu mu bëggoon a régler. Li mu bëggoon a régler mooy ñi daan noggatu nit ñi di jël seen njaboot Ñu leen di sacrifier yàlla yi ñu tabaxal seen bopp. Loolu la bëggoon mu dañ. Bu ñu foog ne wax wax la nii rek, loolu dafa doon coutume bu doon xew. Nit ñi di jël ay nit di leen sacrifier ay yàlla yoo xam ne yi ñoo leen tabax, waleen di leen sacrifier ngir bekkoor. Borom bi bëgg loolu dañ, loolu jeex. Ibrahima bi mu gisee gént gi gisati ko, lan la wax doom? Yaa bunay inni ara fil manami anni asbahuka. Man daal gis naa ne ci gént muy ñëw ci man, te loolu ndigal la que ni dama la war a ren. Fanzur maza tara, bu ma laa jublu ci mbir mi, xoolal noo ko gisee. Ibrahima jël na décision parce que boroomam sant na ko, kilifaam sant na ko, doom ji kilifaam wax na ko. Mu ne ko yaa abati if'al maa tu'mar, lii ñu la digal xaw ma ku la ko digal, waaye boo ko décidé rek defal. Sa tajiduni insha allahu min as-sabirin, ak lu mën a xew danaa muñ épreuve. Loolu nangu kilifteef, xam hiérarchie, kenn ku ci ne la mu moom ñu jox ko ko, nga xam ne kenn ku ci ne am na ci ko topp mu lay digal di la sant. Waaye dëkk, réew, kër mënul nekk su mboxloo rek, ñépp nekk ci benn hiérarchie di waxandoo di defandoo. Day am kilifteef goo xam ne gii moo féete kaw, di joxe ay orientation, di joxe ay directive, di jël ay décision. Am ñoo xam ne ji njaboot lañu goo xam ne gii dañu topp ci gannaawam. Loolu nga xam ne mooy décision yi tegu ci yoon, ñu di ko exécuter, te bu ñu koy exécuter fekk na ñu ngi koy def ak xel mu dal. Loolu moo di maam sunu Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ci topp boroomam, ci nangul ko. Xoolal épreuve bu rëyee nii tey, ku bëggoon a ñàkk alal rek nga gis li mu la fa ngay toll, waaye ñàkk doom doo xam ne ji toog nga diir di ko yaakaar. Waaye Ibrahima école la ci famille boo xam ne bii bu ko matale la. Alquran dañuy jàngale ay famille yu bari, day jàngale Firawna, imraatu Firawna, soxna Firawna, jigéen ju baax la, amul sansu am borom kër bu baax. Muy jàngale jabaru yonti Yàlla Nuux ak yonti Yàlla Luut. Ñooñu ay góor ñu baax lanu, waaye amuñu sansu am soxna yu baax. Kenn ku ci ne yonante la. Donc am jabar juy jalti jalti du gàcc de. Yonti Yàlla Nuux jabar juy jalti jalti la amoon. Yonti Yàlla Luut soxna juy jalti jalti la amoon, nga xam ne bu jaaree fii mu jaar fii, di ko joxar ndeka def yooyu. Waaye ci loolu la ñuy jaamoo Yàlla ñoom. Yàlla wane ne famille boobu du produire li ma bëgg. Pour famille mën a jaar fi ma bëgg a jaar, fi ma bëgg njaboot gi jaar fa, il faut ñëpp bokk ngëm-ngëm, bokk jikko, bokk gis-gisu àdduna. Loolu lay jàngale ci Ibrahima. Moom la ñuy gis ci maam sunu Ibrahima, moom la ñuy gis ci maam sunu Ibrahima, moom la ñuy gis ci soxna Hajar. Nga xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk ay valeur, ñoo bokk gis-gisu àdduna, ñoo bokk takkute, ñoo bokk ànd ak seen borom, jiital seen kilifa di ko sagal, muy wax def leen, muy ñuy def, muy wax bàyyi leen, ñuy bàyyi. Mais Ibrahima responsabilité njaboot ni mu réye woon ci moom, gis nga fu mu dem la muy jëkk toppatoo mooy li dox digganteem ak boroomam, ndax mu ngi ci njabootam. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa yaqubu ya bani inna Allaha astafa lakum diina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Nee na ba mu demee sax ba def li mu war a def lépp ak ñaan yi mu ñaanal njabootam, rabbi ij'alni muqima salaati wa min durriyati, Yàlla Yàlla nag ma defal ma lay jaamu, su ma njabootam Yàlla ñu lay jaamu. Ah Yàlla nag ma dimbali, wajnubni wa baniya an na'budal asnaam, Yàlla Yàlla nag ñu sàmm ci suñu tawhiid mag suma njaboot. Loolu la topp di ko liggéey, mooy boo amee njabootam, boo amee njaboot li nga gëm da ngay fexe ñu nekk ci. Waaye di dem jàkk ji xamoo ci sa njaboot lu ñu nekk, di julli xamoo ndax ñu ngi julli, xamoo sax ndax gëm nañu Yàlla wala déet. Dañuy xëy di dem ak a ñëw rek, mais dafoo ak ñoom benn épreuve ba mën a xam ne waxambaane yi ci sa kër gëm nañu Yàlla. Ibrahima ba mu demee bay dem, Daf ne ah man xam ngeen ci li ma newoon. Wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, mu dénk ko doomam yi, dénk ko Yaqub ne leen yaa bani inna Allaha astafa lakumu diin, Yàlla l'islam bi la leen tànnal, bu leen fi jóge di dajeek seen borom lu mooy ci l'islam bi ngeen ne. Waa nun li ñu mag ñi yare, ndax assuré nañ ni mission boobu jox nañ ko njaboot gi. Ku fi ne ni nga mel nii du sa jëf. Ay mag, waajur wu góor ak jigéen ak société ñoo takku ngir nekk ci li seen borom bëgg, ba njaboot juddu si ñu tàggat leen ci loolu. Waa càllale gi ñëw ci kanam, ndax mën nañu am ay assurance ak certitude te ni nii nu gëmee Yàlla noonu la ñuy gëmee Yàlla, ni nuy pratiquer l'islam bi noonu la ñu koy pratiquer, lan la ñu ci def ngir ndono loolu nu jox ko génération yi ñëw, ñu jox ko yeneen yi ñëw, te fekk benn yàqu-yàqu du ci am. Mbokk yi, lii mooy Ibrahima, lii mooy tabaski, mooy daf nuy fàttali sunu borom, daf nuy fàttali tawxiid, daf nuy fàttali dellu ci Yàlla, daf nuy fàttali dayoom ak màggaayam ak ni nu ko war a jaamoo. Tawxiid, tabaski daf nuy fàttali Ibrahima dundam gu metti, lépp ci wut Yàlla. Jullit bu tabaski loo war a def mooy man fan laa tolloog suma digganteeg suma borom, lan laa def ci ndigal yi, lan laa def ci tere yi. Man maam sunu Ibrahima mii nga xam ne bés bii ci moom la jaar, lan laa roy ci moom. Man suma njaboot gi nga xam ni moom lay sonn ci ñoom, lan laa def ci ñoom. Ndax njàng mu jaar yoon rek la ngir ñu doon dara, wala pas-pasub lislaam dinaa fexe bu mu des ci ñoom. Lii mbokk jullit, noo ngi ci tabaski, fekk na famille moo ngi jaxasoo bu met, noo ngi ci tabaski fekk kilifteef amatul fenn, amatul ci kër yi, amatul ci entreprise, amatul ci diine ji. Kilifa diine yi ñoo ngi leen di sàllalu, lu neex nit mu wax leen. Mag mu am 80 ans bu juumee sax ñu ormal ko, nga xam ne 80 ans yi ci jéem a nekk ci li neex Yàlla la ko def. Moo xam am na ci tawfiq wala amu ci tawfiq, waaye moo ngi takku ngir loolu. Ay xale yi xëy rek lu leen neex ñu samp leen, parce que bokkuñu ak yow position. Te àdduna ku ne day am position. Ni nga libéré am position la nit ñi libéré am position. Donc ni ñu la toralee ba ngay dox sa position, bàyyi nit ñi, borom bi rek la ñu sañu la warook moom. Mais li ci des ci lii nit ñi nekk nii, ku ci neex, ku mu neex nga warook sa morom. Waaw, suñu kilifteef bi nañ leen wormaal, nañu leen sagal parce que mérité nañu. Suñuy waajur yi nañu leen wormaal, nañu leen sagal parce que mérité nañu ko. Suñu autorité administrative yi nañu leen wormaal, nañu leen sagal parce que mérité nañu ko. Ñi ñu bokkal service, Yàlla def ñu nekk ci suñu kanam, léeg-léeg sax duñu la mat kilifa, parce que lu ñuy xam-xam nga ko, yaa leen di ëpp sax expérience, waaye Yàlla mooy tabb léeg-léeg. Bu ko defee ku tegu ci sa kanam rek nga jaamu Yàlla ci moom, ci nangul ko, ci ànd ak moom, ci dimbali ko, jox ko sa compétence, jox ko sa man-man, jox ko sa yéene, ngir ñu doxal suñu service, doxal suñu société, doxal suñu communauté. Bu nu jàngaatee dundu maam sunu Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, jàngaat tabaski ak événement yi, lii mooy lenn ci leçon yi nga xam ne mën nañ ko ci génne. Bu ko defee ñu jariñoo ko ba déwén, bu ko defee bu ñu dellusee ñu natt suñu bopp ci événement yooyu. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar walillahi alhamd. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla bu baax mi nu defal xéewal nu mën a daje ci bés bii nga xam ne bésu taar la, bés la boo xam ne bii ñëpp dañu war a bég, bés la boo xam ne bii tey ak suba ak gannaaw suba Tudd Yàlla dafa war a jib ci barab yépp. Fu nu jullee ba daaneel, nanu wane Yàlla ne noo ngi lay sant, noo ngi nangu sa kilifteef. Bu ko defee ñuy wax allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila, wala ñuy wax allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Yonent bi moo ne ayyaamu tashriq mooy fan yi ñu toll nii, ñu tabaski suba sa, gannaaw suba sa, nee na yooyu bésu tudd Yàlla la ak bésu bànneexu, bésu lekk ak naan. Nanu ko dundal. Gannaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi jëm ci xew-xewu réew mi yoo xam ne yi yu am solo la, waaye réew mi miin nanu ko, fer nanu ko. Waaw, ndax koo xam ne kii depuis 1800 yaa ngi wote, wote waratu la jaaxal. Noo ngi ciy dugg tey wala suba, nañu ci dugg ak xel mu dal, dugg ak say yegg ci li nu bëgg, mooy tànn ñu nu mat kilifa, mat nu njiit. Bu ko defee kenn ku ne li la war nga def ko, ñu koy organiser, ñu fexe ba mu jaar yoon. Lépp luy disposition yuy tax mu jaar yoon, ñu def ko. Tër gi ak yoon wi ci réew mi mën nañu ko, ñu def ko. Bu ko defee kenn du yëg ne tooñ nañu la wala jël nañu sa àq. Ñii nga xam ne ñooy ñi ci bokk, ñu am responsabilité gaaral li nga xam ne moom la ñuy wax réew mi ba mu leer ci seen bopp. Ban projet parlementaire la ñuy gaaral réew mi? Ñoo ngi jëm ci àdduna bu jaxasoo boo xam ne bii ëllëg ay loi yu bare bari la ñuy wote ngir réorienter suñuy société. Loolu mooy li xew ci àdduna. Ñan ñoo yor projet social bi nga xam ne bi dana nu aar, aar suñu démb, aar suñu tey? Loolu jàpp naa ne enjeu bu rëy la ci li nu jublu. Ñu bàyyi xel yi ak par programme yi, ñu joŋante ci kenn ku ne respecté moroomam, ñu góorgóorlu ci tànn. Ñun ñi nga xam ne tànn lan fi newee, ñu benn bàyyi par parloo, tànn tànn bu objectif boo xam ne bii mooy bi gën ci réew mi. Bu ko defee loolu, bu ñu ko defee, bu ñu paree kenn ku ne dem def sa soxla. Réew mi war na lu weesu xët-xët ngir tànn, parce que am nañu jaar-jaar, am nañu expérience, am nañu ci tëralin lu nu may nu tànn te kenn du ñàkk. Donc loolu nañu fexe ba liggéey ci kenn ku nekk, surtout suñu dëkk bi ay bokk rek lañu. Bu nu fexee fexe fexe ba joŋante, yàq suñu bopp, yàq suñu ànd, yàq suñu nekk. Beneen tomb bi nga xam ne bëgg naa ko wax bu ma laa daaneel, mooy noo ngi ci situation wu war a reprendre suñu école, jëlaat ko, tabaxaat ko muy école bu bees. Ku tiitul ci produit bi génn ci école sénégalaise mooy xamuloo li xew. Xale yi boo leen gisee ni ñuy soppandikoog seeni wayjur, ni ñuy jëflanteeg seen jàngalekat, ni ñuy jëflanteeg li nga xam ne askan wee ko moom, même seen comportement ak seen waxin, ku mu tiitalul ngir suñu ëllëg, nii nu fexe ba violence ñu dugal ko ci seen deret, nga xam ne lu ñuy wut ci revendication xadar la ñu koy wute. Symptômes yi mu ngi feeñ bu école di tëj. Symptômes yi muy wane mooy xale yoo xam ne fii ñu nekk nii soxlaatuñu fi dara, daf leen soof, bëgguñ ko, jëppi nañu ñu ñuy jëflante. Situation bu mel noonu bu amee, ñun ñëpp ñoo war a jëlaat en charge suñu école, tabaxaat ko ci tabax bu bees. Tabax bu bees bi mooy lan? Mooy yaru démb ba ñu daan def ci daara yi. Nan la ñuy fexe ba mu dugg ci espace public? Te mën na nekk, ay réew expérimenté nañ ko, réussir ko. Mais ñun nu ne li tubaab bi wax rek loolu mooy dëgg, te tubaab bi li muy wax jural na ko ay limites ci société am. Tubaab bi lu ñu nekk tey bu ñu sañoon génn ci. Ñi am xel ci ñoom ñoo ngi naan ñun lan la ñu def ba yegg si fii. Waaye yow nga gis sa mbokk wala nga gis sa nawle mu dem ci situation boo xam ne bii kawoo la ko yóbbu, yow nga ne situation boobu ko yóbbu kawo ci ngay topp ngir dem kawo ni moom. Te bu ñu ci toppee foofu la ñu jëm, mooy société boo xam ne bii jikko dootu fi am, société boo xam ne bii nit a dootu fi am, société boo xam ne bii kenn ku nekk sa bopp sa teraanga jaral na la lu nekk. Gannaaw loolu, mbokki jullit yi, nu góorgóorlu ngir suñu dëkk bi ñun ñëpp ñu ànd defar ko, te mën nañ ko defar.
Bargny damay wax ne Yàlla defal na leen sutura, mooy dëkk boo xam ne bii ci espace bi mu nekk nii, li fi nekk ci investissement boo xam ne bii nit ñee ko defal seen bopp, li muy tekki mooy possibilité financière moo ngi fi. Li fi nekk ci expertise, ci xam-xam bari na, li fi nekk ci jaar-jaar bari na, li fi nekk ci ñaan ak teraanga bari na. Loolu nan la ñuy fexee ba boole ko conjuguer effort yooyu yëpp, tabax suñu dëkk, positionné ko ngir ëllëg, ngir dëkk yi tekki mu bokk ci. Loolu du mën a am lu mooy nu woote waxtaan wu yaatu woo xam ne wi doomi dëkk bi yëpp ñoo koy bokk. Du waxtaanu politique de, du waxtaanu parparloo, mooy xam ne ñoo ngi ci ay enjeux yu mag ngir joyanti suñu dëkk. Bu nu ko deful, 10 at ci kanam suñu njaboot gépp dinañ ñu jéppi, parce que dinañ leen bàyyi ci condition dund yoo xam ne yu dul normal, te mën nañu leen a tegal ay xàll yoo xam ne yi buñ ci tegee seen tànk, alors ëllëg ñu bokk ci ñuy jogante jogante ëllëg ba, te jogante ëllëg ba du jogante alal ju bari, jogante xam-xam bu nekk ci bopp la ak dal bu nekk ci xel. Loolu ñoo ngi ci woo waa dëkk bi, di ci woo ñi Yàlla def kilifteefu dëkk bi ci seen loxo, ñu nangul leen, ñu woote, ñu toog waxtaan, xool nan la ñuy def ba 5 at yi du nekk 5 ati kasar. Dinañu teg suñu dëkk ci yoon woo xam ne bii ku ñëwati da ngay mottali rek. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Di sant ñëpp, di ñaanal Yàlla imaam moo daan taxaw fii, waaye Yàlla moo def yaramam sutante, te loolu moom àdduna ànd. Nu ñaanal ko Yàlla bu baax a baax a baax, Yàlla delloosi waat ko ci mbooloo mi. Li waroon ci taxawu ak ci faj, ay bokkam, ay dëkkandoom, ay àndandoom jàppale nañ ko ba Yàlla defal ko. Li ci des mooy Yàlla ak coobareem, Yàlla Yàlla ñëw ak coobareem ci moom, bu ko defee mu dellu si ci mbooloo mi. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi nekk di ay soppi, di yittewoo jàkk jeeg moom, di ko jàppale, ustaas yi fii waxtaan, waxtaan mu am solo la ñuy def ajjuma yi, ñoom ñëpp sans exception. Imam yi fi jiite noonu, sëñ Mansour, sëñ Mouhamad Diouf, imam Dieye, nun ñi leen di jàppale ak commission bi nga xam ne ñooy doxal jàkk ji, ñoo ngi ci jàkk ju dal joo xam ne ji ju am tranquillité. Loolu Yàlla na wéy bu baax a baax a baax. Maire bi ñi mu fi yebal, le maire Adama Doy, Adama Mbengue moo ngi fi, Youssoufa Gueye, El Hadj Ousseynou Ndiour, ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla defal tawfeex. Bu ko defee Yàlla defal ñu tawfeex, dimbali ñu, jàppale ñu. Képp koo xam ne kii dellu nga sa kër rek, man nga ren. Joxe naa ndigal, ku dellu sa kër rek, boo demee rendil, bul xaar dara, boo demee sa kër rek rendil. Waaw, imaam mën na andi xaram, comme mën na ko bañ a andi, comme mën na bañ a am xar, waaye jotewul ak julli gi dara. Ku dem sa kër rek, boo demee bul xaar dara, boo demee nga rendi, nga xam ne lii nga def nii ci lislaam bu wér a wér la tegu. Bu teguwul woon ci lislaam ñi ma moom, waaye ci lislaam bu wér a wér a wér, bu amul benn lam-laame ci la tegu. Bu ko defee ku dem rek, boo demee nga rendi, ñu ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'al hadha al-balada aminan mutma'innan rakha'an rakha'an wa sa'ira bilad al-muslimin. Wanzil alayna min barakati as-sama'i wal ardi ma tudimu bihi amrak wa tuthabbitu bihi sa'lak wa tu'ayyidu bihi jundaka wa ibadaka as-salihin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.
والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.